Aj Màkka ni mu nekkoon yéene Sëñ Tuubaa ak gàllankoor yi ci am, waaye bi sëñ bi ñibbisee Tuubaa ca déwén sa 1928, ci la ànd ak kilifa yi mu àndal njëkk aji Màkka, muy aj goo xam ne gu riis la, gu am solo la ci histoire yoonu murit. Maam Cheikh Anta mi ngi dem Màkka 1928. Maanaam solo nañ ko lool ci laaj koy kayit bi muy dem, solo nañ ko ci laaj ko caution pour mu dem Màkka, ndax délégation bi nga xam ne mi ngi doon dem Màkka, bi mu leen bindee lettre, ñu ne ñi ngi war a joxe caution 2500 ci jamono boobu. Maam Cheikh Anta yónnee leen ko, daal leen yónnee liste ñi nga xam ne ñoom la war a àndal, muy ka nekkoon numéro 53, muy Maam Cheikh Anta, mooy chef délégation, moo jiite woon yoon wi. Ñu teg ci numéro 54, mooy sëñ Mbàkke Bousso, numéro 55 sëñ Fallou, numéro 56 muy sëñ Moulay Bousso, 57 sëñ Amadou Ndiaye Diop, 58 sëñ Mayoro Fall, 59 sëñ Ibrahima Dia, 60 sëñ Mbàkke Alaaj sëñ Tàkko doomam. Ndax bi ñu ñaanee pour dem Màkka, tubaab yi dañ ci indi woon ay jafe-jafe, mais jafe-jafe yooyu yëpp, lépp luñ ko laajoon rek, Maam Cheikh Anta joxe na ko ci financement. Boo xoolee document ARSAF, document bi li mu fayoon ci timbre bi, timbre yi nga xam ne moom lañ laajoon muy seen timbre passeport yëpp, Maam Cheikh Anta da ko mujjoon garder reçu yi di bu ëllëgee. 1930 bi nga xamee ne tubaab yi ñu ngi koy bëgg a jàpp, lan lañ ko attee? Maanaam Maam Cheikh Anta Mbàkke